Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Léegi sëriñ bi Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di xalifa Cheikh Ibrahim Niass, di njiital Union islamique africaine. Foofu bugg naa faa leeral tuuti pour yiñ doon véhiculer, xëy na xale yi ñoo yàkkamte rek, mais tëddeewul noonu. Kenn dañ koo fal Soudan président Union islamique africaine. Union islamique africaine kenn mënu koo fal Serigne Mahi, parce que bu doonee xalifa rek daf koy nekk d'office, ndax Cheikh Ibrahim Niass moo ko créé woon ci année 60 yi. Maa ngi amee ay lettres wala ñu bëri am nañ ko yoo xam ne buy yónnee Alaaji Abdoulaye Al Khalifa ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ñii dem Maroc di gisanteeg Mouhamad El Khamis Baye Mouhamad Baye Hassan II, ci turu Union islamique africaine lañ doon dem. Baye officialisé ko, créé ko, mu am récépissé ci année 72 yi. Kon ku doon xalifa Baye direct da ngay nekk président Union islamique africaine, parce que Baye dafa amoon ansaaru diin. Bi mu demee bay liggéey bi yaatu ba nga xam ne Afrique yëpp uy si nañ, mu amal lu ñuy wax Union islamique africaine. Ansaaru diin pour Sénégal la woon, Union islamique africaine pour mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci moom te dëkk Afrique. Yónni na Serigne Mamoun muy dem ci invitation boo xam ne bàyyi la ko buuru Émirat arabe uni invité woon di Cheikh Zayed. Bàyyi na ko damay dem aj, mais danaa la yebal sama doom. Ci fin wu lettre bi mi ngi koy wax ne ko ñi ngi lay ñaanal di la jottali nuyoo sa, maa ngi lay jottali sama nuyoo ak nuyoo mbooleem topp gi nga xam ne ñi ngi aju ci Union islamique africaine. Kon mënuñ ko koo fal Soudan ndax daf ko doon balaa muy dem Soudan. Na leeree noonu ci ñun daal.